Ma ne la, pour le moment, information bi ñu ci am mooy que ni c'est des révélations. Ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko nee na à partir de lundi moom dina porter plainte. Donc il a cité tur yi ñu fi wax nii yëpp, dina leen cité ci plainte bi. Donc on attend pour voir la suite. Mais comme que parti boobu àddooguñ ci, ki nga xamante ni moom mooy juge bi waxagu ci, donc mënuñ ci avancer. Lu ñu jàpp loolu, est-ce que tamit loolu warulul? Parce que ñoo ngi suivre ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci pouvoir bi, il parle de manipulation de l'opinion ou vouloir créer une affaire dans l'affaire. Parce que pour le
Non, c'est trop facile à dire, ça c'est des faits. C'est concret. C'est quelqu'un qui te brandit ay këyit yu mu yor, yu mu créé wul moom. Il faut pas dire du n'importe quoi pour leurrer nit ñi de. Ça, ce sont des faits laa la xamal. Yaa ngi dégg, dossier bu authentique nga téye ko ci kanamu presse bi, wane ko nii, ñëpp gis ko, nga tudd ay tur yu nit ñi xam. Mais on n'est plus dans la manipulation, on est dans des révélations explosives. Fa lañ nekk. Ñoom ñoo doon manipuler. Et tout le monde le sait. Xam lu ma gën a metti dans tout ça? C'est tout ce qu'on est en train d'apprendre aux enfants. Mooy mafioso, bandit, fen, hypocrite, yàq àdduna nit, par parloo. On valeurs yi ñu xamee woon Sénégal yëpp, instant bi nii politiciens yi ñu ngi koy dindi, te ñu koy dindi benn camp kese, ñëpp xam nañ leen. Tout le monde sait que dans ce dossier là ils ont tout fait. Seen ay médias yokk nañ, fen nañ, créé nañ, wax nañ ay waxu vidéo, wax nañ ay waxu lii lépp, Yàlla màbbal ko. Te benn camp bi kese la. Beneen camp bi nga xam si ñoom lañ accusé, waroon nañ indi ay preuves, ñoom sax ñoo mujjee jóg. Te lii nii waroon na fekk bañ ci déggee yi ñu ci dégg yëpp avant président Ousmane Sonko di génnee rapport yii nii. Mais waroon na fekk que ni ay procureur autosaisir. Mais parce que ab dossier bu mel nii, nga dégg ci Mamour Diallo, ñu dégg ko ci audio, nga dégg ci ay chauffeur am ñoo ko jëli, ay Dior Diagne ñoo yóbbu ndaw si hôpital guddi gi, ay maître diw ñoo bind ay plainte bien avant les faits. Plainte mënul jiitu ay faits. Fait day am ba noppi nga bind plainte daal ne def nañ ma nangam ak sàngam. Tout ça ñëpp yëg nañ ko, teg ci seen bët. Toujours même camp bi la, même camp bi ngay dégg seen audio ñu naan àggaleel rek lañ la diggoon dañ la ko defal. Mais on est où? Xam nga am, on est en train de faire semblant, mooy li ma la wax. On est en train de faire semblant dans ce pays et tous les pseudo intellectuels, journalistes yi toog ci télé bi di jël l'air sérieux comme si il débattait d'un truc bu am ay zone d'ombre. Lii bi ko Yàlla leeralee dafa yàgg. Ce sont tous des hypocrites. Parce que ñoom ñëpp, lii ma lay wax nii, ñoom ñoo ma ko gën a xam. Xam nañ que ni tout est faux du début à la fin. Xam nañ que ni y a jamais eu de viol parce que le rapport médical wax na leen que ni y a pas eu de viol. Et nekkuñu ci cadre moral wala ci cadre nangam sangam. Xam nga lañ ci nekkoon sur un dossier de viol. Lii acte dossier de viol mooy le certificat médical. Le certificat médical dàq na viol. Laneen loo ci déggaat mooy ce qu'on est en train de faire. Et cette tentative aussi de salir, comme est-ce que dégg nga message bi Dior Diagne envoyé?
Waaw, même ma ñëw ci
Mënuñu ko tëj, bu ñu ko tëjee dëkk bi day yëngu. Mais nan ko salir.
Léegi même ma ñëw un peu ci ñu ñëw ci audition bi. Ah, après audition bi, li nga xamante ni am na fa. Dañu dégg ki nga xamante ni moom mooy Adji Sarr mu ne Ousmane Sonko a signé son arrêt de mort. Ba léegi moom elle est confiante. Ba léegi elle est confiante. Bi mu génnee audition, la fa xew xamaguñu. Dégg nañu Ousmane Sonko révélé na, wax na la fa xew, mais quand benn ba léegi moom Adji Sarr jàpp na ni que ni voilà, elle est dans ses droits et que ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko a signé son arrêt de mort. Mu mel ni que ni d'une part mbir mi la leeragul.
Ci kan la leerul? Moom auditionné nañ ko bu yàgg.
Non, auditionné nañ ko, mais fi mu toll nii Non, mais procès bi jeexagul, on est d'accord.
Donc elle a plus rien à nous dire. Mais non, mais ce qu'elle dit laa wax, loolu c'est encore dans ses bêtises. Parce que du moom mooy wax ku signé moom. Dama ni bu fekkee am na lu muy wax, bañ ko auditionné wax na ko, y a rien de nouveau dans ce dossier.
Wax na ko, Ousmane Sonko woo nañ ko, dem na wuy ci.
Waaw.
Génn na, def na déclaration. Moom indi na réplique. Par rapport à cette réplique laa lay wax, yow ban analyse nga ci def?
Mais réplique boobu laa lay wax. Loolu ay commentaire nii kasale. Moom lu concret la mu war a wax, wax na ko juge bi ba mu defee audition. Ba mu defee audition, bu fekkoon am na dara lu palpable wala lu compromettant jëm si président Ousmane Sonko, boobu teg nañ ko ci table jury te nit ñi yëg nañ ko. Y a jamais eu ça.
Non, mais ñoom ba léegi nee nañu yor nañu ay vidéo, yor nañu ay preuves.
Ouais, vas-y mon frère, faut pas déconner, vidéo.
Ayca, rapidement donc beneen question boo xamante ni aussi bëgg naa la ko poser. Jour audition bi am nañu, gis nañu ñi nga xamante ni ñoom ñooy les gardes du corps de Ousmane Sonko, cinq ci ñoom dañ leen a teg loxo ci coow li nga xamante ni amoon na ci ki. Loolu tamit bëggoon naa ci am sa njàngat, qu'est-ce que tu en penses?
Maa ngi leen di masawu ñoom, moom mooy petit garde rapproché président Ousmane Sonko yëpp. Et man jàppe naa que ni jour boobu ñoom aussi peut-être provocation lañ doon def, parce que lu ñaaw la. Énième tenta.
Énième provocation la, parce que lu toll ne jour boobu noonu ak tension bi nu mu palpable, sagesse ak bëgg réew mi, bëgg jàmm réew mi, def naa ko ni moo doon nga bàyyi ba nit ñi ñibbi, nga jël leen seen kër benn par benn, parce que mënuñu laa rëcc bu fekkee identifier nga leen, wala nga fekk leen kër président Ousmane Sonko nga jël leen. Mais jour boobu nga xam ne ku ne fi nga toog, yaa ngi toog di xaar luy xew. Il faut nga nekk benn procureur bu inconscient wala bu irresponsable pour yónni ay nit pour ñu jàpp ay nit ci bi président Ousmane Sonko duggee ci biir juge bi. Te yow leer nan la ñi nga jàpp du ñooñu, xam nga ko, parce que bu nit président Ousmane Sonko ñi mu jàpp, xam nga mooy ñan? Mooy ñi nga xam ne même su xeex amoon ñoom duñ geesu, mooy Momo ak ñoom Petit ak ñoom Limousine. Ñooñu mooy ñi sës rëkk président Ousmane Sonko. Comprendre nga? Même su kenn carré cortège bi, yeneen garde yi nga xamante si ni ñoom ñoo gën a replier pour gérer la sécurité, même su fekkee am na ñoo xam ne ñoo doon gérer, ñooñu lay doon. Te ñooñu sax seen droit lañ nekk, même su fekkoon que ni bu leen kenn attaqué, ils ont le droit de
Bu Mbour nee na reconnaître nañ leen. Victime yi bi ñu leen yóbbee Mbour.
dama la lii Li ñu bëgg a def président Ousmane Sonko xam nañ ko. Gis nga lii ñu def nii di jàpp ay garde rapproché am, Ousmane Sonko dañ ko bëgg a affaiblir. Ousmane Sonko dañu bëgg a affaiblir, dañ ko bëgg a déstabiliser Ousmane Sonko. Xam nga même justice sax nga xamante si nii politique wul waroo la neen, da ngay gis que ne ni ñuy acté ñun ñëpp xam nañ ko. Ku sax ku am xel xam nga ka ni garde rapproché bi nga xamante si nii ñii dañ leen wax seen bët bu mu teggee ko ci Ousmane Sonko, bu xeer amoon wala xeex, ñeneen ñi wër ñooy dem lijjanti loolu. Mais nekkul ne Momo moo fay bàyyi président Ousmane Sonko dem ne day lijjanti ay boy leen dàq. Nekkul ne li mu c'est xel nanguwu ko. Ñun ñëpp xam nañ que ni Momo du ko def, Limousine du ko def, Petit du ko def, Diaw du ko def. Ñi nga ñi wër président Ousmane Sonko la ñu dem colonne vertébrale garde corps yi, comme par hasard ñu ne ñii la. Est-ce que xam nga li ma lay wax? Gëmoo ko, gëmuma ko, Macky Sall gëmu ko.
Non, nel yow gëmoo ko.
Yow xam nga di gëmoo ko.
Non, nel wax, non, nel yow gëmoo ko.
Grave.
Nel yow, parce que ci nekkoo fa woon.
Non, mais veille ba dem naa fa, mais du ma woon cekki, ci beneen ville bi la.
Ah, yaa ngi dem ci nemmeeku.
Demoon naa ci boobu.
Ok.
Waaw, pour soutenir aussi.
D'accord.
Mais tout le monde sait que ni provocation la, kar leen, saaga leen, mu am une riposte. Ñu xam que ni ñii ci waa nguur lañ bokk, xam nañ kii nekk derrière tout ça, palais la nekk. Ñu saisir le procureur, mu defal leen le boulot.
Yaakaar nga ne nañ leen bàyyi?
Loolu xaw ma, aw ma ba yaakaar ci ñoom. Bu ñu defee lu baax, dafa mel ni comme question bi ma posé sànq. Ndax noo lii, ndax lii, ñoom bu ñu defee lu baax, ci lay am mbetteel. Parce que depuis boobaak léegi lu bon la ñuy def. Parce que réew mi ñu nekk nii, kenn wóolatul justice. Te bu ñu nee justice, bul yaakaar que ni comme président Ousmane Sonko bu ko waxee journaliste wala mu ne juge, bul yaakaar ñëpp lay wax de. Am na ay journalistes yu jub, yu ragal Yàlla, yi nga xam te ni 5 waxtu yi ñuy sëgg dafa am jeexital seen liggéey. Am na ay juges yu jub yoo xam ne victime lañu, dañuy toog naan suñu corps métier salteel nañ ko. Xëy sam wax, mais am na ay juges yoo xamante si nii dañoo dëng. Ils sont corrompus. Am na ay journalistes yoo xam ne dañoo dëng, ils sont corrompus. Te ñooñu ñooy yàq corps journalisme, ñooy yàq corps magistrature.
Pourtant am na ci ñuy défendre Am na ci ñuy défendre Ousmane Sonko.
Réew mi ñu nekk. Dëgg, gis nga, dëgg. Boo ko waxee, gis nga li ma lay wax nii, man maa ngi nii, aw ma carte membre Pastef, aw ma carte membre APR. Sénégalais laa. Ba may commencé di défendre Sénégal, xale bu ndaw laa. Ci dëgg kese laay dox. Gis nga, dañoo dem boo xam se ni ku xool affaire yi daat ne viol amul, parce que science wax na ko, c'est une évidence. Ñun la daa faral Ousmane Sonko. Loolu mooy lan? Journaliste bu ko wax, journaliste bu xool faits yi, analyser les faits ba joxe son ultime conviction, ñu ne daa faral Ousmane Sonko. Te pourtant faits yi rek laa wax de. Xam nga, je te parle de l'évidence, maanaam loo xam ne da nga koy dégg mu yanu maanaa. Nga ñëw retracer daal ne mais d'accord, dans une histoire de viol, ñun yàgg nañ soit fekk ay viol wala même ñu seetaan sax ay procès wala ay film. Mais xam nañ que dans une histoire de viol nii lay demee, naa lay demee. Témoins yi bu ñu waxee wala ñu am témoin oculaire, mooy ku ci teg bëtam. Amuñu loolu, science daal di ñëw génne ñu ci. Science daal di ñëw daal ne ndaw si y a 3 heures de temps dañu àgg ci kawam. Ñëpp dañuy àndandoo ne y a viol, mais bu loolu amul, ñëpp dañuy àndandoo ne y a pas viol. Même journalistes yi nga xam si ne wax nañ ko sax, dañ leen di bëgg a marginaliser. Comprendre nga? Mu am yeneen journalistes yoo xam ni ñii leer nañ leen ne dagg bopp Ousmane Sonko moo leen tax a jóg, dañuy toog naan non, ñun li ñu bëgg rek mooy mu leer parce que mu setal deram. Setal deram à quel niveau? Science setal na ko, témoins yi setal nañ ko, les faits, toutes les témoignages setal na ko. Mais moom nan la mën a setalate boppam? Mu dem ci ay comploteurs, toog na leen juger leen ma, àtte leen ma.
Justice setal ko moom moo ci des.
Ah, ban justice? Il faut waaw kay, quelle justice, mon frère?
Non, mais justice bi yor dossier.
Mooy bii nii bi nga xamante si nii rapport bi wan na liñ ci def, wax na la li ci procureur bi def, wax na la li ci commandant Mbengue def, wax na la li tax capitaine Touré seppi loxoom daat ni la taxoon ma waat du lii, li tax Tine liggéey bi ñu ko bëggoon def loo mu bañ ba démissionné. Justice boobu nga may wax, justice boobu nga war a jëlaat yow naan leen waa am leen sama tëf tegi nii, boole leen ko kii. Justice boobu nga war a déglu naan dañuy def non lieu, duñ def non lieu. Xam nga li ma bëgg mooy Sénégalais nañ am seen fulla, am seen fayda. Jeunesse bi nañ am seen fulla, am seen fayda. Bu leen kenn xoqatal. Bu leen neexee sax nañ jënd ay hélico yi naaw di ñu tiim. Benn yoon da ngay dund, benn yoon ngay dee. Booy défendre, défendral dëgg. Bu leen kenn ragal, buñ fi xoqatal kenn. Muy Louga, muy Dakar, muy Ziguinchor, muy Tamba, réew mi sunu réew la. Du benn poignée de politiciens ak leurs complices de juges et de gendarmes ñooy doxal lu leen neex seen mafia. Ñëpp xam ne du dëgg. Bu nekkoon ci dëgg sax ñu wax waaw. Tous les Sénégalais savent que nekkuñ ci dëgg. Génn nañ ci cadre justice, ñi ngi ci cadre mafia. Léegi nag Sénégalais ñoo war am seen fullay bopp. Comme ña ngay jënd ay armes di indi chaque jour, nit ñi bëgg a xeex, bëgg a lekk, bëgg a lii, hôpitaux yi daan teg fu ne di daar, ñoom ñi gën a jënd ay armes di indi. Ñun ñoo leen war a wan suñu détermination.
D'accord, ci question boobu sax laa doon dem. Président Macky Sall temps yi def na benn déclaration: li fi amoon mois de mars dootu fi am, ndax comme ni nga ko waxee sànq.